أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Mbokk jullit yi, tey ñu ngi dugg sunu tomb boo xam ne mooy ahlul baatil wa daawati ilal baatili, ñooñu caaxaan, ñooñu fo, ñooñu bakkaar, ñoom nañuy yëngatoo ndax seen caaxaan tasaaroo. Ñëpp ñu nekk tey ci àdduna am pas-pas bu dul lislaam, ku nekk yaa ngi caaxaan, yaa ngi tasaare, génne say moyen ndax sa caaxaan yi nga nekk tasaaroo, ndax loolu ngay yëngatu tas ci àdduna. Iza kaana ahlul baatil yad'uuna ila baatilihim fa yajibu an yas'a ahlal xaqi li nusrati zalika al xaq biddaawati ilayhi wa zabbi anhu. Tey su fekkente ne nitu caaxaan yi ñooy woote jëme ci seen caaxaan, kon dana war way gëm Yàlla yi, way dëggu yi, liggéeykati Yàlla yi, góori Yàlla yi, ñu dimbali seen dëgg googu ñu nekk ñoom, ñu dimbali seen diine, nekk ay soldaari lislaam, nekk ay wootekat. Sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci Qur'an ci suratul Anfal aya 36. Borom bi nee na inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalahum liyasuddu an sabilillah. Waa caaxaan yéeféer yi ñoo ngi dépassé seen alal pour lan? Pour baare yoonu Yàlla, pour baare liggéey Yàlla, pour baare l'islam, pour fay ko. Inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalahum liyasuddu an sabilillah. Allahu akbar. Li Yàlla dong moo ñu ko mun a wax ñu gëm ko. Yéeféer yi ñoo ngi financé seen alal pour baare yoonu Yàlla. Yàlla mu ne fa sa yunfiquunaha, danañ ko dépassé, moyen bu nekk danañ ko def, génne alal ju bare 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 pour lan? Pour fay l'islam, pour arrêter ko, pour yàq julli yi. Borom bi nee na summa takunu alayhim xasra, day nekk ci ñoom perte. Dañuy génne seen alal dépassé ko, waaye perte lañ ciy jëlee. Allahu akbar. Ndax am na jullit yoo xamante ne alal jëndu leen, financement détourné wu leen, ay passeport ak ay visa ak ay dige projet yu ñu leen defaral, loolu détourné wu leen, loolu yóbbuwu leen, loolu sànku leen. Borom bi nee na yéeféer yi dinañ joxe seen alal, waaye summa takunu alayhim xasra summa yuxlabuun. Borom bi nee na danañ leen gañe. Malgré tey àdduna bi li yéeféer yi génne lépp ci alal, ci ay moyens pour détruire jullit ñi, pour yàq l'islam, pour yàq doomi jullit yi, pour yàq jigéen ñi, yàq ndaw yi, borom bi nee na summa yuxlabuun, danañ leen gañe. Yemu ci loolu mu ne walladina kafaru ila jahannama yuxsaruun. Yéeféer yooyu ëllëg yowmal qiyaam dañ leen di dajale ci safaraw jahannam. Ay baa ngi ñu jàngal mbir yi ba ca jiitu mooy yéeféer yi ñoom danañ joxe seen alal, danañ ko dépassé ba mu leer ba ñëpp gis ko, waaye dañuy perte, dañ leen di gagné te safara lañ jëm. Allahu akbar. Mbokk yi ci Yàlla, yahud yi Ñoo ngi financé seen alal ci àdduna bi ndax àdduna bi yëpp dellu kii yahud. Nasaraan yi, chrétien yi, ñu ngi joxe seen alal pour ñëpp nekk ay chrétien. Waay waay, kon jullit yi moom lan la ñuy xaar ci liggéeyal seen diine? Benn boroom xam-xam bu tudd Abdul Wadud Solo bi wax na ci benn téeréem, nee na moo ngi fàttaliku ci benn place buñ naan Madrid. Nee na ci benn hôtel boo xam ne hôtel bu luxe la, bu rafet, mu ngi fa gis ñu bind benn tableau ci buntu hôtel bi: yow jeune bi nga xam ne da ngay liggéeyal christianisme, yëgal ne sa yëngatu yi ngay liggéeyal christianisme yëpp coono dong nga ciy jële, waaye ëllëg boo dajeeg Yàlla dina kontaan ci yow ndax jël nga ab jullit def ko nasaraan. Nee na loolu la gis ñu bind ci tableau bi. Allahu akbar. Yow ndaw li nga xam ne yow yaay liggéeyal christianisme, sa liggéey ci àdduna yëpp coono dong la ak metit ak ay feebar, waaye ëllëg yëgal ne di nga dajeeg Yàlla, Yàlla moo lay fay. Loolu buñ ko waxee am nasaraan mu gëm ko. Waaw, kon Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu diggee jullit buy liggéeyal Yàlla ne ëllëg boo dajeeg Yàlla, Yàlla dina la dugal aljanna, Yàlla dina la fay, kon yow jullit boobu noo war a def? Kaw yow jullit boobu lan nga war a gëm? Kaw jullit boobu yow lan moo war a nekk sa pas-pas? Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, liggéeyal diine, ku far ci diine, ku bëgg diine, ku yar njabootam ci lislaam, kooku dong moo ko mun a def. Képp koo gis mu màtt diineem ci dëgëjëm, di góor-góorlu di yar njabootam ci lislaam, yëgal ne kii gëm na diine. Ñaareel bi mooy addaawatu ila Allahi taala wal amru bil maaruf wa nahyi anil munkar bi dawabit as-shar'i. Ki liggéeyal diine ne yëg ne liggéeyal diine mooy digle lu baax, tere lu bon, comme ni ko sharia tënkee, ndax sharia daf ko am yoon bu mu ko jaarale. Ñetteel mooy taalimu diin, taallumu diin wa taalimihi linnaas. Ki bëgg a liggéeyal diine dafa war a xam diine, dafa war a jàng diine, jàngale ko. Jàng diine, jàngale ko. Suñ jàngee diine jàngale ko, ci la sunu doom yi, ndaw yi, seen pas-pas leer, kenn dootu leen mën a sànq, ñu nekk ay jullit dëgg dëgg dëgg. Beneen ba ca tegu mooy al ihtimaamu bi qadaayal muslimin. Dañoo war a yittewoo mbiru jullit ñi. Jullit na yittewoo mbiru jullit. Yonent bi nee na al muslim axul muslim, jullit jullitay mbokkam. Kon yow jullit, yittewool sa mbokkum jullit fi kulli makaan, barab bu nekk. Wa taarifi nnaas biha wa bi haqiha, nga xamal jullit yi, nga xamal nit ñi ne man jullit laa, te man mi kat jullit yi ñooy samay mbokk fu ñu mën a nekk ci àdduna. Beneen bi mooy riayatul aytaam wal fuqara wal masakin wa kafalatihim. Nanu fexe ñu yar jirim yi, nanu fexe ñu dimbali ñi ñàkk ñi, nañu fexe ñu taxaw ci kanamu miskin yi, nañu fexe ñu jàppale ñi nga xam ne seeni waajur dañoo génn àdduna, yar leen, jàngal leen. Naka noonu doomu miskin yi nga faqiir yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu taxaw seen wet, surtout nag ci waxtu wi nu toll. Mbokk yi ci Yàlla, juróom benneel mooy tafuqukat diroosi wa zalika min ajli taqaddumi ummatal islam. Li war a nekk sa yitte rek mooy lislaam na nekk ci kanam, na lislaam gañe, na lislaam nekk ca kaw, na lislaam am ndam, na Yàlla kontaan, na liggéey Seydina Muhammad bi tasaaroo. Yow jullit, loolu dong moo war a nekk sa pas-pas, loolu dong nga war a gëm. Loolu tax yéen mbokk yi ci Yàlla, liggéey bi nu sumb ñu ngi leen ci woo, di leen ko fàttali, di leen ñaanal Yàlla. Bi ñu leen wooyee ba léegi mbokk yaa ngi dugal. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla aar leen. Barakallahu lakum.
Fii ma anfaqtum wa fii ma amsaktum, lépp lu ngeen dugal ci liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla def fi mizaani xasanatikum yawma la yanfau maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.